94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal, seen chaîne YouTube bi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci ay analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Mbaye Babacar borom Hollande, ambassadeur, gis nañ sa taxawaay, macha Allah, ca kaw ca kanam rek, jaajëf. Patriote yëpp a ngi sa ginnaaw. Mbaye Babacar borom Hollande, ambassadeur, maa ngi lay nuyu lu baree baree bari, di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi. Voilà, xam nga Ousmane Sonko chaque jour rek li muy wax rek dafay am ay firnde. Fii opposant amu fi. Chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, dañ koy gis. Voilà, parce que da ngay gis ay nit yoo xam ne nii bu ñu génnee duñ am dara luñ wax lu dul rek di wax, di dóor ci kaw Ousmane Sonko. Nga xam ni ñii amuñu programme, amuñu xam-xam, amuñu programme, amuñu xam-xam. Ñii nan lañ téye woon suñ réew mi? Voilà, lii rek moo mën a nekk. Moo tax ñi lu mel ne Ousmane Sonko fala force danañ sonn, parce que ñii ku bëgg a jàmmaarloog ñoom, jàkkaarloo ñoom, da ngay dëgër bopp. Tey Ousmane Sonko lañ jàkkaarloo, dafa dëgër bopp, macha Allah. Yàlla na Yàlla xeeb dolli, parce que loolu képp mooy tax li war a feeñ feeñ, parce que moom li mu war a wax muy ay preuve, teg ko ci taabal ji di ko wax, nit ñi di ko dégg. Moom Ousmane Sonko, chaque jour nit ñi di ko ci gërëm, di ko gën a topp, di ko gën a dégg, di ko lu ñu ko gën di dégg nag, ñuy gën di ñëw di gën a comprendre bu baax a baax a baax. Léegi nag da ngay gis ay nit ñoo xam ne, xam nga, bu yàggul rek pandémie bi nga xam ne amoon na fi, pandémie bi nga xam ne dafay amoon, maanaam coronavirus bi fi jaaroon. Voilà, am ñoo xam ne ni dañ leen a féetale woon lu jëm ci wàllu ceeb beeg ya ci aju ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom ñoo ci nekkoon. Loolu dafa war a leer, te loolu Ousmane Sonko li mu wax ne buñ ko joxee majorité bi, loolu yëpp dina feeñ ba Sénégalais yëpp teg seen bët. Xam nga 1000 milliards yi mu tudd ni fekk na ko ci benn compte, fi mu toll ni mooy lëmbe, mais da ñuy cëpp cëppee ko dal di wadd wadd. Ousmane Sonko lépp lu mu wax rek am na ci ay preuve ba teg ci loxoom, te la mu bëgg bu ko amee, incha Allah rabbi, dana ko wane, te compte ba ca compte ba mu nekk dina ko wane. Ousmane Sonko lañ xamul rek, dañ koo diggaale koo xam ne nii Yàlla rek la ragal, Yàlla rek la yaakaar, Yàlla la yaakaar, Yàlla la ragal. Loolu bañ na ko ba ay discours am avant muy toog ci nguur gi, loolu leeroon na ci seen bopp, te teeloon na leen a araftu ni kenn ku ci nekk bay boo nga jël say matukaay, lépp loo jël loo xam ne moomeelu askan bi da koy nangu delluwaat ko ci askan bi. Loolu ba mu toogagul da ko waxoon mu leer. Mais kii moo neex a bëgg, parce que li muy wax dafa leer ci bopp nit ñi, mais ñii li ñuy wax dara leeru ci. Xoolal kii fi mu taxaw tey jii di wax wax yi kenn xamul wax yi lan lay wax ni moom Mansour Faye ni. Ñii dèjà bu fekkee nit ñi sol moo woon ginnaaw rek, mën na maa waat ci Yàlla la lay wax ni kenn du leen wooteel benn xob, benn xob laa lay wax ni, parce que li ñuy wax loolu lañ gëm, te loolu ci leen yàgg di dox. Voilà, comme sénégalais yi nag Yàlla def ne yeewu ngeen ba ne jar, gis nga façon nit yi ëpp ñu leen xam-xam. Voilà, sama maga nekk ci gouvernement bi mu toog, wala sama rakk nekk ci gouvernement bi, wala président bi sama goro la, loolu kese moo leen boole poste yi ban doon ci ay milliardaire. Mais du xam-xam, du image, du parole, du dara, parce que saa su leen dégloo rek, yow mi nga xam da ngaa topp seen ginnaaw sax da nga leen di xeeb. Voilà, waaye loolu yëpp jaru ñuy tiit, jaru ñuy cëpp-cëpp, jaru ñuy def dara. Ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo waxoon ne dañoo man. Léegi nag seq nañ ko ñoo xam ne nii dañoo capable lu nekk. Voilà, parce que ñoom jàng nañ, xam nañ, te am na fu ñu nekkoon, te def nañ leen lu nekk, te teewul suñ borom tey ji wan na leen ne leen ñii ñooy ñi nga xam ne ni ñoo leen nar a dénoncé, te dénoncé boobu noonu dina am, parce que tant que amul rek réew mi du dem. Voilà, yéen ñii ñëpp kenn ku ci nekk loo jëlal Sénégal lu nekk bay ba nga wàcc majorité bi ngeen jàpp ne maanaam Ousmane Sonko du ko am, dana ko am de, parce que yéen kenn du leen dud wooteel, parce que li ngeen di wax nit ñi bëgguñu lool. Voilà, parce que yéen ni ngeen di waxee rek loolu day wane ne rek yéen kon yàgg ngeen a gàllankoor Sénégal.